Mooy la Cheikh Alxaaji Malick waxoon Cheikh Alxaaji Mansour, amagoo 18 ans, di tontu ay correspondance am. Chérif Yunus ca Bangeer bu bindee Seydul Xaaji Malick lettre, mu ni Mamadou, mu ni ko labbayka si, mu ni ko jàngal lettre boobu. Cheikh Alxaaji Mansour nee na maa ngi ci sama Abdourahman al Akhdari yu du milxatul i'rab, du ajar ruuma, du kokki yu daari, du alfiyatu bnu malikin, du ixmiraar. Amul benn téere naxu bu ma jàngagum, du duréy, du daaliya, du maqaamaatul xariiri, du bayaan, du badia, du mantiq, di tontu lettre Cheikh Seydi El Hadji Malick yi. Ba ci Ahmad Nadifi mii góor gi Saalix Ndiir jox ma, góor gu tedd gi nga xam ni ma nga tëdd ca Maroc, masul xam sax ci zaahir fu Sénégal nekk, waxatuma laak di fi ñëw. Daan na bindanteeg Cheikh Al Hadji Malick ay correspondance yu am solo, Cheikh Al Hadji Mansour di ko tontu. Bés moom Al Hadji Mansour mu ni waa Baay, luga arabiya bii ma amee di ko tontoo sa lettre yi, te sama laxdari yu bi jeexagul ci sa loxo, lu ko waral? Mu ni ko Muhammadul Mansour ki la jàngal ku mel ni moom jàngalu ko. Ku mel ni moom jàngalu ko. Moo tax bi mu jógee baytullahi alxaram wàcc Makka, la ko fa tax a jaar moom Seydil Hadji Mouhamadul Mansour moo doon mu ziyaara ji góor gii di Ahmad Nadifi. Baye Alxaaji Mbay nee na ma hadaaya yi ko Seydil Hadji Mansour jëlele Makkatal Mukarrama keroog bi mu ko ko joxee lépp daf ko ko delloo, ne ko Mansour, ku xam Seydil Hadji Malick xam ni yéen moom la ñu war a jox hadiya. Te keroog Pape Alxaaji Mbay nee na ma bawaab bi, concierge bi doon toog ci buntu Ahmad Nadifi, nee na mi ngi dégg góor gi di randamtalu naan lu tolloog usbuu ak yi nii deretu Seydul Xaaji Malick bi ngi may xëy réew mi. Yëg seegul li Baye Alxaaji Mbay moo ma ko wax. Moo tax Cheikh Seydil Xaaji Malick dundam mu tënkoon ko ci ñett: ja, ju, ba. Ñu defee ni tënku wolof la. Ja mooy jàng, ju mooy julli, ba mooy bay dunde te mooy liggéey. Fekk ci benn aaya la tënku. Ja, inna alladina yatluuna kitaab Allahi mooy jàng gi, wa aqaamu salaata mooy julli gi, wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur li yuwaffirahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu gafurun shakur. Aaya bii moo doon dund Cheikh Seydi El Hadji Malick, teg ko ci xam-xam, ndax jaamu Yàlla dafay ànd ak xam-xam. Yàlla du jëflanteeg ignorant, te ignorance baaxul. Inna alladina yatluuna kitaab Allahi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi. Cheikh Alxaaji Malick nee na bokk na ci xam-xam bi ma nàmp ci sunu boroom, li ma njëkk a yëg ni jeexital na ko ci man mooy nan lay fexe man ba jaamu Yàlla ci nit ñi, nit ñi di mooy Yàlla ci man. Nee na jeexitalu xam-xam ci man Maodo, ni ma ko njëkk a tàqamti ko, philosophie bi mu ma jural mooy man Maodo nan lay def ba mën di jaamu Yàlla ci nit ñi, nit ñi di mooy Yàlla ci man. Te bu yowmal qiyaamee bu ñu dajee ci kanamu Yàlla duma leen ko topp.
Wa aqaamu salaata. Som pap Alxaaji Malick Si Maodo dafa wax bu am solo, nee na nit dina nekk mbindeef te du yegg ci darajay jaam. Waaw, nit dana nekk mbindeef ba noppi te fekk tegagul tànkam ci martaba jaamu Yàlla. Moo tax ku judduwaalewul diine ci martaba mbindeef ngay dund, waaye jamono boo tuubee yaa ngi toog a teg sa tànk ci martaba jaamu Yàlla. Moo tax wax bi nga wax sànq ne Sëriñ Babacar Mansour dafa am daayira bu ko seet si, mu tàmbale waxtaan wa te am lu mu waroon a jubbanti ca daayira ba, am lu ko xale ba wax ne ko yaa yàq waxtaan wi, ndax boo xasee ba wax ba noppi kenn dootu ci teg baat. Sëriñ bi daldi lever séance bi, reporté ko ba beneen yoon ñu dellu si. Xam nga lu tax mu nangu wax ji? Wa amruhum Shura baynahum ak wa shawirhum fil amri. Keroog bi imaam Yusufa Jóob Njaay nelawee, sunu bàyyi Alxaaji Malik Si Maodo atalallahu baqaahu di waxtaan, keroog ca la wax wax jii ma wax nii, bii may bëgg waxaat it fa la ko waxee. Nee na wa amruhum Shura baynahum, njaboota ko moom, wa shaawiruhum fil amri nag kilifaa ko moom. Yàlla nee na yonent bi ñi la topp li ñu seq nanga ci diisoog ñoom, li ma la joxit sañ-sañ te boo ci yëkkatee dogal kenn sañu cee wax, diisoo ceeg ñoom. Sëriñ bi philosophie boobu la comprendre, mu xam ne alquran lañ ko wax. Am na koo xam ni bu xasee ba wax kenn dootu ci teg baat. Nga dellu wax wax bu am solo, wax nga sànq ci sa njàlbéen wax ne nit du waxtaane boppam. Wax nga ko, ne nga nit du waxtaane boppam. Foofu nag ñaar a ngi fi, ñaar yu doy waar. Moo tax sénégalais wala wolof léeg-léeg mu gis ku Yàlla mën a gan, waaye la ko Yàlla baaxe ci alal du ci taxawu ay waajuram, ñu sikkal ko. Fekk gor du waxtaane boppam. Ndax nit léeg-léeg mu nekk ci dilemme boo xam ni conscience am dafa jouer ci entre ci li mu ragal Yàlla ak ci li mu ñeme Yàlla. Waaw, man Habib Sy dem naa Europe, daani sama doole pour wuti alal. Bés may voyager di seeti Idrissa Diop ca Marseille, jóge Paris, dugg ci TGV bi, ñu dem ci ñaari station ñett, ma gis am ñu wàcc, waaye ma gis place boo xam ni nit toogatu ca, waaye fàtte nañ ca benn valisette wala benn sac. Mu demaat ci beneen station, ma gis ni ba léegi place bi nit toogatu ci te liñ ci bàyyi mi ngi ci. Ma changé place, ñëw ubbi ko, fekk ca 100 000 euros waa ci biir sac bi. Ma wàcc, changé sama correspondance, woo Idrissa ne ko dafa am lu ma dab, bu ma yeggee dinaa la woo, maa ngi retourner sur Paris. Ñëw dugg sama néeg, fekk ca alal ju toll noonu, ma takk samay bagage ñibbi ci Sénégal. Xam ni waajur du moroom te mënumaa gën sama baay, ndax xam naa li mu digaaleek Yàlla. Mu wéer sama ragal Yàlla ci sama digganteek moom, jël alal ja ci sama ñeme Yàlla man di ko dunde. Te gor mënu la wax boppam. Kooku buñ ko sikkee ne du teral ndeyam, du teral baayam, te xam na ni la mu jël moomu ko ndax du leen ko jox. Kooku Moo tax nit ñi nañuy def ci ñoom attention. Waaw, nañuy def ci ñoom attention. Waaye kooku ci sunu niveau la ñun. Waaye niveau bi Idrissa waxee, yonent bi dañ ko laaj, yahuud yi dañ ko ne wa yasalunaka ani ruuxi.
ويسألونك عن الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. صدق الله العظيم.
Dañ ko laaj ne ko waaw, yow yonent bi, ci waxin lan mooy sensu existence su nit? Yàlla ne ko quli ruuxu min amri rabbi. Niñ ko firee baax na, waaye maanan Yàlla def ko ni bul waxtaane sa bopp. Maam Cheikh Al Hadji Malick ñëw ubbil ñu ko nag ba mu leer naññ. Xam nga lu tax? Daf ko def mu ni huwa sirru, sirrullahi, sirru wujudihi. Xam nga li ma tax a nekk, tax a nekk garab yi, tax a nekk sànq lañ yi, kenn ku ci ne dafa am lu Yàlla coppati yonent bi roof la ko. Loolu lañ laaj yonent bi ne ko loolu mooy lan? Yàlla ne ko quli ruuxu min amri rabbi, bul waxtaane sa bopp. Cheikh Al Hadji Malick ni wax na dëgg, huwa sirru, sirrullahi, sirru wujudihi. Moom la Yàlla jël denc boppam ci boppam ci biir yonent bi. Moo tax boo demee ci Xilaasu Zahab, Idris nga baal ma de, waxuma ak yéen gàmmukat yi de, damay waxtaan rek. Maa ngi jéggulu bu baax, maa ngi jéggulu de, ah, maa ngi jéggulu, maa ngi jéggulu, ah. Moo tax boo demee ci Xilaasu Zahab, wa innahu id araada Allahu nashatana abaana min nuurihi nuurun axaata bihi al anwaaru. Way du nasr. Maodo nga mottalee wax ja ci Wasilatul Muna. Nee na la ma génnee ci yonent bi leer la gu ma teg ba pare nag sécuriser ko ak ay leer. Yan leer? Mooy nuuru nafsihi wa nuuru ruuxihi wa nuuru aqlihi wa nuuru jismihi. Moo tax mu ne axaata bihi al anwaaru an il xaqiqati, al xaqiqatul muhammadiya, te mooy leer gi mu génnee ci moom. Moo tax faaw nga xam leer gi nu mu ko def, bi mu ci paree lan la ci def, bi mu ci paree lan la doon. Mooy lim ñu indil ci aaya bii. Li tax yonent bi biñ ko laajee ci ruux, Yàlla ne ko bu ci wax, neel sama mbiru boroom la. Ñu ni Mawla Cheikh Al Hadji Malick lu tax waxu ci? Mu ni huwa sirru, moom la Yàlla jël boppam denc ko ci jëmmu yonent bi. Sirrullaahi. Bu ma nee Mansour Pouy, loxo bi ma yëkkati ak li tax ma naan Mansour Pouy yonent bi la, ndax liñ la roof te bi mu lay dugg yëgoo ko, te bu génnee ci yow àdduna yëpp yëg ko, kooko yonent Yàlla Muhammad mooy sa ruuxu bopp. Kenn ku ne sa ruux bi mu lay dugg yëgoo ko, waaye bu génnee ci sa jëmm àdduna yëpp yëg ko, kookoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wax ji nga wax ni nit du waxtaane boppam dëgg la, waaye bokk yi dañu góorgóorluwaat bu baax, jàng. Ñu ngi ci jamono boo xam ni kenn ku ci nekk li nga xam ni Yàlla war na ko laaj ëllëg, bu yeboo mu jéem ko saytu te jublu ci loolu, focaliser wu ci. Leneen lu nit nekk nag bu ci sa yoon nekk. War nañoo wax ci diine jeeg, war nañoo wax ci musicien yeeg, war nañoo wax ci télé yeeg, yooyu bu ci sunu yoon nekk. Àdduna naafiq du fi jóg mukk.
Àdduna fenkat du fi jóg mukk, àdduna yéeféer du fi jóg mukk. Li ñu bëgg mu jóge fii, bu fi jógee ñu weddi Alquran. Fi yëg ñi ngi jàng suratul munaafiquuna, faaw naafiq di fi am. Fi yëg ñi ngi koy jàng, faaw naafiq di fi am. Gënuñoo xam Yàlla nit ñi. Fi yëg ñi ngi jàng suratul kaafiruuna, faaw ay yéeféer di fi am. Fi yëg ñuy jàng suratul muminuuna, faaw ñu gëm Yàlla di fi am. Fi yëg ñuy jàng suratul nisaa yi, faaw ay jigéen di juddu. Li ñu bëgg mu jóge fi, buñ jàppee ni sunu wax ji wala sunu jihaad yi mooy tax mu jóge fi, kon ñu weddi Alquran. Li fi ne mooy li fi Yàlla indi. Yow jullit bi, daf la jox ay nattukaay pour nga xam ni sa imaan bis bu rëccee ci yéeféer yi, mën naa dugg ci naafiq yi. Couche société bi la lay jàngal pour nga mën a sàmm sa ngëm ba mu bañ la rëcc, parce que il faut ñu xamal la ñi fi nekk. Parce que naar ba bi mu dugg see ci pénc mi, dafa jël sac bi rek mooy ci buy nelaw mook sac bi, buy dem ci toilette bi mooy sac bi, buy julli sac baa ngi ci kanamam. Ñu ni ko fii sàcc amu fi, mu ni lu fi indi tur wi? Waaw, mu ni lu fi indi tur wi? Waaw. Kon nag li ma mos di wax, di ko waxaat, di ko répété, di ko répété waat, moom rek laay waxaat. Waaw, ku ci naankatu sàngara soof ba nga koy génnee sa kër daal, li la soof ci moom mooy li neex Yàlla ba tax mu bàyyi ko fi muy dund. Kon jéem a xam nooy nekk ak nit ñi moo gën jéem a fekk li fi ne nga naan da nga ko fiy jëlee. Da ngay sonal sa bopp. Bi ci des, ñi ngi ci réew moo xam ni li ñu war a yittewoo du li ñuy gëtti ci àll ba di ko fi indi, waaye nit ñi war nañu penché wu ci sunu suuf si ñu am ci Taïba, phosphate bañ fay extraire, la fay génn ci alal, lan mooy njariñam ci réew mi? Industrie chimique du Sénégal fii ci Tiwaawan te ñu moom ko, lu tax nekkatul ci loxo sénégalais, mu loxo ci ay la ko Inde? La fay génn te ñu moom ko ñun, muy sunu xaalisu bopp, ba Tiwaawan hôpital ba di yalwaani. Ah, ñu wëlbatiku zircon di génn fii ci jogo, ci suuf si, sunu suufu bopp, la fay génn ci alal, te ñun mënuñoo faju, mënuñoo lekk, te lu ñu bëgg faaw ñu ni sëriñ si. Sëriñ bi fëgg ñetti taalibe, ñeent, kii indi ambulance, kii indi garab, kii indi leneen. Te yow suuf si nga yalwaani leen nit ki, fa la phosphate ba nekk, fa la industrie chimique du Sénégal nekk, fa la ñuy gasee zircon bi. Ku sa kër di togg añ ngay xaaraan kay, si bi yéeme na, yéeme na. Waaw, donc yooyu yéen ñi fi nekk di autorité yi, ah, ngeen jëm ñu ubbi ci yooyu. Waaw, parce que nag sa baay mënu fee nekk rey xar, sëñ bi nga génn xar mi di yalwaani bañ defee ni seen kër togguñu añ. Loolu yéeme na. Waaw, yàlla nañu Yàlla dolli sutura bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Ñuy daanelee wax ji rek ci benn aaya Alquran bi sunu boroom tabaraka wa taala waxee ni: innama almuminuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turxamuun. Muy aaya boo xam ni li nga doon wax mi ngi ci, xam-xam a ngi ci, xamle mi ngi ci, santaane ngi ci, tëkkoo ngi ci, digga ngi ci. Mu aaya bi li mu yenu bari na. Moo tax Yàlla ñëpp ànd nekk benn itteel ko. Innamal muminuuna ixwa, annonce la, xamle la. Yéen ñi bokk jàkka ji, bokk penku, bokk allahu akbar, bokk fatiha, bokk rukuu, bokk sujood, bokk assalaamu aleykum, donte bokk leen ndey ak baay, man ci Yàlla ay mbokk ngeen.
Man ci Yàlla ay mbokk ngeen. Sëriñ bi, demal Màkkatal Mukarrama, kenn jiitu ne allahu akbar, ñëpp di taxaw di déglu. La mu def la ñëpp di def ba ba ñuy sëlmal. Foo dem ci àdduna, fatiha benn la, rukoo benn la, tisbaar ñeenti ràkk la fa. Ñun ñu am alal ju mel noonu, te ba léegi lu ñu jéem du sotti. Man loolu yéem na ma. Bi ci des, jigéen ñiy dugg marché te lañu fekk ca marché bu dugg ko yépp, benn bu ci ne bokk ak sa moroom fa nga jóge. Lenn lu ci ne bokkul ak sa moroom fa mu jóge, nga dajale ko ci benn booli wala leket, indi ko ci kër gi. Te boo ko tegoon rek mu tudd ndugg mi, ku ci boole ñaar yu bokkul sa xel teey. Ku jël gejj gi boole kook yéet, boole kook paañ, xamp ñam bi, boo ko defee du jàll. Waaw, du saf neex. Waaw, kon ki xalaat ni xaaral ma dugal ko ci waañ wi, jël yooyu bokkul xeet, boole leen ba ñu nekk benn, nga dëj ko ci ëtt bi. Fukki ponkal yu bokkul ak kenn ku ci ne bokk ak sa mokk sa moroom tabia, bokk leen nature, ñu sukk ci lekk ba suur, ku ne jóg te naan ceeb bi neex na. Waaw, kooku bu kër gi amul jàmm war nañ ko koo laaj. Waaw, parce que na mu def légumes ya ca marché ba fukki nit mën cee lekk, ku ne jóg ne neex na, bu ko defee li ci kër gi lépp neex. Lay amul. Yàlla ne innamal muminuuna ixwa, xamal naa leen ko. Lu ciy digle bi mu ne fa aslixu, fa aslixu. Waaw, léeg-léeg nit bàkku ci jom, bàkku ci ngor, bàkku ci fit ba yegg sax ne man kenn dimbalewu ma, lu ma am sama ñaq ma ko may. Ku ko wax Yàlla jéppi na la. Nit a ngi tuuti, xam kañ lañ la dimbale? Ba nga juddoo ñu ngénte la. Ba nga juddoo ñu ngénte la lañ la dimbale. Te nag juddu ñu ngénte la, dee ñu defar la, war naa tax nga jàng, war naa tax nga jàmmook ñépp. Juddu ñu ngénte la, dee ñu sang la, sang la, defar la, denc la, war naa tax nga jubóog ñépp, ndax buñ la seetaanoon nga yàqu. Diggante boobu jàmm rekk a fi xaj. Yàlla ne fa aslixu, na ngeen ko rafetal. Waaye woo Idrissa Diop ba mu ñëw, jox ko saaku ceeb, jox ko diwlin, teg ca xaalis, mu dëdd di tagg ak di gërëm ak a ñaan, nga teg ca baat bu ko ko teree lekk. Dara jaru ko, dara jaru ko. Léegi kenn mënatul seeti kenn, kenn mënatul seeti kenn. Du ko feebar, du ci xewu ngénte, du jaal, du dara. Lu tax demoo ci diw? Ah, dama amul lu ma fa yóbbu. Sa jëmmu bopp léegi doyatul ki ngay seeti. Nga seeti ko bay dëdd, ñu ne moom lu mu la jox? Ah, moom junni la fi indi. Junni kenn daf ko mayete ci bii jamono. Bu xew amee nga jël cëru ka nga bokkal jox ko ko am. Kooku dajale ay bokkam ñëw ba ci sa biiri bokk, yëg ni cër bi du wóllëre, du xarito, waaye am ama tax teg la gàcc. Te ngërëm loo gis léegi gaaral a nga ci. Ngërëm loo gis rek am na ku ñuy gaaral ci wet gi. Waaw, moo tax nga wax sànq ne kuñ ni nuyul kii ku baax la, am am baa tax, waaye dootul mbaaxu jikko. Moo tax léegi nit day def teraanga ba ñépp xam ko, ñu dem ba ci kanam jamono dab ko, ñépp xam ko. Te daawul demee noonu de.
Da nga daan def teraanga ba jamono dab la, Yàlla sàng la sutura, ñëpp defe ni dara jógu fi, fekk Yàlla xam na ni amuloo loo añee. Waaye la Maam Abdul Aziz doon ñaan nag la la Yàlla di suturaale. Daan na wax ni man Abdou, déglu leen bii natt. Maam Abdou daan na wax ni bis bu ma xëyee ñàkk benn nit mu tàqalikook man, jàpp naa ne am na lu ma def Yàlla.